Ci wàllu cinéma la ñuy addu. Cinéma niñ ko xamee ci Sénégal dafa jànkonteeg ay jafe-jafe yu bëri, donte nag ci ay at yu weesu rek cinéma fii ci Sénégal buñ ko doon xool dafa nekkoon ci anam yu rafet, wante jamono yi ñu toll kon gàllankoor yi bëri na. Loolee tax nag ba acteurs yi dajaloo ngir xool ana lan moo waral tey ji lu ni mel. Ibou Diouf ak Ababacar Camara ñu teewlu ko.
Cinéma Sénégal biñ ko ràññee ci àdduna wërndal këpp ci jamono yi 1970 jàpp 1980, jamono yi nag mën nañ ne mu ngi ci ay jafe-jafe. Ñi ci yëngu rek gis na li ko sooke dafa bëri lool.
Dañu amul jàppale bi nga xamee ne nii daf ci war, parce que cinéma du comme da ngaa yore guitare. Boo yore guitare mën nga taxaw nii yore sa guitare jouer. Booy def cinéma mën loo taxaw ni damay def cinéma. Il faut nga am ay moyens yoo xamee ni moyens yu am doole la, parce que xaalis bu bari la.
Li wóor ba wóor mooy leen, ça veut dire que gis nga boobu dafa amoon ñu nga xam ne dañuy taxaw fii, état bi dafa amoon xaalis teg ko, soo bëggee da ngay comp tuuti dem uti feneen, mais dañ dem ba nga xam ne comp sax mënatul am.
Bokk na ci jafe-jafe yooyee amatuñu financement bu bàyyi ko ci nguur gi ak itam salle de cinéma yu bëri tëj. Jamono yi nag mën nañ ne cinéma Sénégal mu ngi ci ay jafe-jafe.
Il faut ñu tijji salle yi, parce que mënoo produire ay film yoo xam ne kenn du leen gis, wala boo leen di gis il faut nga dem New York wala nga dem Afrique du Sud wala nga dem Paris pour nga seetaan leen.
Benn moment ñu privatisé, jël affaire bi dénk ko ne dañ koy dénk ku ay nit, mais dañ la koy dénk 10 at, mais 10 at yi après su jeexee loola neex nga def. Gars yi xam nañu def, dañuy toog toppatootuñu cinéma bu fay daw ak ni rien. Am na sax ñu doon dawal ay porno, ñu toog ba 10 at yi jeex ñu def ko ay ñiy jaay, ñi koy jaayee, ñi fay jaayee mbiskit, ñi di jaay ay tàngal, des tas de trucs. Donc voilà, donc loolu moo doon problème bi.
Ngir mën a jëlee cinéma sénégalais ci jafe-jafe yooyu nag, ñi ci yëngu rek di jéem a joxe seen xalaat.
Def centre culturel, dañ ko def cinéma, am na espace yu nga xam ne mën nañ fa def cinéma. Donc foofu la ñu war a dellu su fekkee ne dañu bëgg a delluwaat ci salle de cinéma yi. Mais bu ñu nee dañuy def fii ay salles yu nganda yooyu ba et puis amuñu courant, dafay coupé.
Il faut ñu suqali cinéma bi. Ni ñu koy suqalee mooy il faut ñu am benn centre de cinéma boo xamee ni day am commission nationale du cinéma, chaque année ñu financer ay films.
Cinéma xaalis la, xaalis su amul xaalis eh bien doo dem, ah xaalis la de.
Il faut ñu jàng, parce que njàngum cinéma dafa nekk loo xamee ni du comme njàngum docteur, du comme njàngum docteur, bokkuñu. Njàng la moo xamee ni lépp ci luy dox ci àdduna rek war na laa intéressé.
Ut pexe pour que salle yi ñu mën a ubbi ay salle wala centre culturel yëpp yu nekk ci Sénégal ñu mën a leen jàppale pour que ñu mën a xool askan yi mën a xool seen film. Jàppale production cinématographique audiovisuelle nationale, loolu yëpp ñu ngi ci xalaat pour que yooyu yëpp mën a nekk.
Ngir fexe rek ba cinéma Sénégal jëlaat gëddëm, ñi ci yëngu rek ñu ngi def seen kemtalaay kàttan, te at yi di ñëw sax digg nañ dinañ dugal koppar bu bari ci li nga xamante ne mooy fonds de promotion bu cinéma et de l'audiovisuel. Loolee ci atum 2013 lay doon. Liñ ci jublu mooy fexe ba cinéma Sénégal fës lool ci àdduna wërngal këpp.
Jërëjëf Ibou Diouf.